Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk di la jox sa wàcc waaj leen naan bienvenue sur la chaîne Sunu Sport. Nes gis ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi digg bëccëg gi. Gannaaw bi ñu sukkandikoo ci journaliste bii di nga xam ne moo di Fabrizio Romano, mu ngi xam ne ni kat que club bu français bii di OGC Nice jàpp na entraîneur am bu bees. Entraîneur boobu nag du kenn ku dul ki nga xam ne moo doon tàggat ndawi Dortmund, ñu gën koo xame ci Lucien Favre. Ci même lancé bi, moom Fabrizio Romano mu ngi ñuy xamal ne que joueur Saint-Étienne bii ñu naan ko Wahab Khazri, te instant bi club am war a jouer li nga xam ne mooy Ligue 2, mu ngi nekk ci yoonu signé ak club bii di Montpellier. Nee na xamle na itam ne ay fan ñoo des ñu def li nga xam ne moo di officialiser contrat bi diggante Wahab Khazri ak club bii di Saint-Étienne. Gannaaw ba nga xamante ne Xavi teg na ko pression, moom Ousmane Dembélé, waxtu yi ñuy wax ak yéen nag benn option la ko club bi tegal, muy lan? Muy prolongation de contrat. Ndaxte buñ fàttalikoo, club bi tegaloon na ko prolongation, mais Ousmane guddi yooyu lam gisoon mooy quitté club bii di club catalan bi di FC Barcelone. Waxtu yi ñuy toll nag benn option la am, mooy prolonger contrat bi nga xam ne moom la ko Barça proposé woon. Ni ñuy wax ak yéen nii, agent bi nga xam ne moo di Moussa Sissoko, instant bi ñu ngi xamal ne mu nga ca capitale bi nga xam ne moo di Barcelone ngeen xool nu muy négocier contrat bi nga xam ne tegaloon nañ ko kii di Ousmane Dembélé. Journaliste boobu di Gérard Moreno mu ngi ñuy xamal ni que lii la FC Barcelone proposé Ousmane Dembélé ci contrat am. Barça pare na ngir fay kii di Dembélé 6 millions d'euros at mu nekk ak benn 1 million 500 boo xam ne daf ko koy tegal comme bonus au cas où mu signé ci club boobu di FC Barcelona. Loolee moo nekkoon li fi jot a ruusandee ko ci xibaar. Nañ leen toppal yëf yi nag, lu ci mënti am rek nañ dikkaat fii wax leen nan la mbir yi demee ak fu ci affaire yi toll. D'ici boobu ñu leen jox dig jaye beneen yoon ci beneen ci yeneeni xibaar.